Waaw, tukki moom, d'abord nit ñi ñetti xaaj lañ. Dafa am koo xam ne su tukkee du am dara. Dafa am koo xam ne bu tukkiwul du am. Dafa am koo xam ne war na tukki, waaye bu toogee fa mu jëm du am, bu toogee fii du am, day dem ak a ñëw. Léegi nag su fekkee ne nit ki xamul mooy kan ci ñii, mën na avenir am mën naa yàqu. Bu fekkee dafa war a toog am, mu nekk ci jafe-jafe tax mu ne damay tukki, mën naa dem Europe ne fa ba màgget te du indi dara. Fekk dafa waroon toog, jafe-jafem bi warul ko woon may mu tukki. Léegi nag ku am jafe-jafe rek da ngay xalaat ne maa ngi tukki. Europe nag wala dëkk yi nga xamee ne moom la ñuy tukki, dëkk yu Yàlla def wërsëg foofu. Waaye su fa nit nee na mënul am, du ci réew ma, waaye ci moom la. Léegi nag kon su fekkee ne nit ki dafa war a toog tukki, bu waree tukki te mënta ñàkk a tukki, il faut mu seet koo xam dafa xam biddiw, mu xam gaaf gi naka lañ koy dindee, li ñuy wax tojtal. Moom wërsëgam ci toog la ne. Su ko buggee uti nag, il faut am luñ def ci moom, wërsëgam mën a dajeek moom ci kaw, ci biti. Bu dul loolu, bu demee day am problème. Dégg nga, day am problème parce que warta dem, mu dem. Dégg nga, su ko defee bu demee, bu gaaf googu dañul, nit ñi dañuy am te du am. Ki nga xamee ne tamit dafa war di dem di ñëw, su demee ci réew moo xam ne bu njëkk ba daan nga mën a dem réew mu la neex jënd bagage ñëw, wala heure bu la neex nga ñëw, mais léegi àddina bi dañ ko organiser ba réew moo dugg kayit ngay am mën a ñëw. Soo amul kayit, boo ñëwaatee doo mën a demaat, te kayit yombul. Kon kooku organisation boobu moom baaxul ci moom. Bu demee toogit, kooku mën naa am problème, du am. Ki nga xamee ne tamit dafa war a tukki te xamu ne dafa war a tukki toog, dégg nga, moom it du am. Léegi nag kooku bu toogee tamit, su bëggee am ci réew mi, il faut que mu dindi gaaf yi nga xamee ne moo nekk ci moom pour mën a am. Léegi nag weer bi mooy daw, nit ñi di def seen yëngatu. Jant bi mooy daw, nit ñi di def seen yëngatu. Soo jógit, su ñu la seetalee ne la waaw, tukki mi baax na, réew sàngam baax na, soo fa demee da nga am. Bés bi nga dem rek yàq tukki mi yëpp. Fekk waxoon nañ la baax na, réew mi baax na, waaye bés bi nga dem dafa fekk weer yi foo xam ne ku ci tukki doo am, da ngay wan gannaaw sa wërsëg. Muy beneen problème. Waxtu yi ngay dugg ci réew moom nga jëmit, su fekkee ne fekkul sa biddiw fenk wala fekk mu nekk ci fan yu lëndëm, am na biddiw booy am, loolu dana la gàllankoor ci tukki mi. Mën nga dugg ñu jàpp la tëj, mën nga dugg ñu refule la, mën nga dugg di feebar rek, mën nga dugg loo am say mbokk yàq ko. Kon tukki dafa nekk loo xam ne lu riche la. Boo xamee ne war ngaa dem, nga xam ne nga xam bés bi nga war a dem, boo demee doo sonn ci tukki mi. Mais nag bu fekkee ne da nga tëb tëb rek ñaan visa dem, am na ñu ñaan visa am visa, amuñ benn problème am visa, dem tukki, dem ci jàmm ba yegg, fekk seen wërsëg loolu rek la woon. Li ci des yëpp ay gàllankoor la. Am na ñu nekk Europe actuellement, amuñ sax néeg yuñ fanaan, fekk maanaam seet dem ba si leen seen tukki mi yàqoo. Am na ñoo xam ne dañuy àgg rek ñu tëj leen kaso, dégg nga, duñ xam sax lu tax ñu tëj leen kaso, fekk gàllankoor bi benn dañoo war a warta dem dem, wala ñu war di dem di ñëw defewuñ noonu, wala ñu génn jour bi ñu war a génn. Kon tukki nekkul heure bu nekk la nekk. Masalan weer bi dafay daw ci ay fëlëg, dafay daw ci ay horoscope. Yow buy daw, dégg nga, wan gannaaw sa horoscope, boo tukkee da ngay wan gannaaw sa wërsëg. Léegi nag kay fa nag ngay xamee loolu, il faut nga am sëriñ boo xam ne bu xam ni jaww ji doxee, ni nga gisee météo bés bu nekk mu feeñ ne suba géej gi moytu leen nangam, lu raw météo mu ngi fi, nga xam ne bés bu nekk dana wax liy xew ci àddina bi, dégg nga, ci wàllu xeeti wërsëg yëpp ak yëngatu yëpp, activité yëpp, dégg nga, li xew suba, malaaka mi monte suba, rawxaan bi monte suba, yan gàllankoor, lan ngay ut mu yomb la, lan ngay ut du la yomb, dégg nga, soo si génnee tukki lan la mën a yàqal. Su fekkee ne amoo sëriñ boo xam ne xam na loolu, di la dimbale ci loolu, lu dul rek dañ naa la tukki mi baax na, nga tànn jour bu la neex nga am bee. Te léegi booy tukki, léegi pour nga dem tukki du yow yaay seet jour bu la neex, da ngay dem laaji bee, ñooy la bés sàngam moo am, bés sàngam moo am. Mën naa am bés bi ñu lay wax moo am baaxut sa tukki. Léegi nag su fekkee ne wax nañ la tukki mi baax na, léegi nga am bee, ñooy la samedi ngay dem, samedi boobu nga ñëw si sëriñ ma ah samedi baaxul de, te mënoo ñàkk a dem, dafa am lu ñuy def nga soog a dem, wala boo demee ñu am lu ñu def. Su loolu amul nag, mën nga tukki di ñaan lu rab doo gis, di ñaan lu liggéey doo gis, di ñaan lu cet sax doo gis, fekk yooyu yëpp mu ngi ci yow, waaye terewul laa am. Sëriñ boo dem mu ñaan la loolu te doo gis dara.
Fekk li la téye moo ëpp yooyu yëpp, ndax nature moo ëpp doole rab. Rab daf lay gane si, dégg nga. Liggéey nature ko ëpp doole, cet nature ko ëpp doole. Waxuma nag yooyu amuñ doole, yooyu mën nañ yàq lu ne, waaye yii moo ëpp doole. Léegi nag ku dem ci dem heure boo warta dem, dégg nga, weer wi, dégg nga, fekk mu ngi daw, say gàllankoor yi di gën a diis. Su fekkee ne tamit maanaam dem nga jour boo war a dem, jour boo war a dem, weer wi fee mu ngi daw, say mbir di gën a ubbeeku. Léegi nag tukki dafa bëri gàllankoor yoo xam ne ñii tukki ñu ngi koy am. Léegi nag problème mu këyit du problème, parce que boo warta ñibbi, lépp lu lay gàllankoor pour boo ñibbi dafay am. Boo warta ñibbi, boo amee gaaf ci tukki, lépp lu lay gàllankoor, ñàkk dana la gàllankoor. Am nga këyit mais doo ñibbi parce que amoo loo yóbbu. Am nga këyit doo ñibbi parce que da ngaa feebar, dégg nga. Am nga këyit doo ñibbi parce que da nga am kaso, dégg nga. Soo ko boolee nag ñàkk këyit boole ko gàllankoor yëpp, il faut nga am wéeduwaay bu dëgër. Ku am wéeduwaay doo neex a ba max.
Am na solo. Waaw, mbirum papier bi. Ñu wax ci wàllu wërsëg ak bayre.
Waaw, wërsëg ak bayra. Xam nga nit ki buy ñaan lu bayra, nekku dafay dem sëriñ bi rek ne ko ñaanal ma, sëriñ bind bayra jox ko. Bëri na ñuñ ko def amuñ bayra, dégg nga. Am na koo xam ne waru ñaan lu bayra, donte bëgg na ko nag, dégg nga, waru ñaan lu bayra. Dafa am koo xam ne boo amee xaalis am bayra.
Mooy xaalisam bayre.
Waaw, dégg nga. Am na koo xam ne bu tukkee am bayra ci nature nit ki, du ñëpp war a ñaan lu bayra, dégg nga. Am na koo xam ne moom nitu bayra la, dafa am lu kale mbiram rek moo tax siwul. Du da ngay ñëw jox ko bayra, li kale mbiram ngay dindi mu siw, dégg nga. Am na koo xam ne li ko teree siiw mooy métier mi nga xam ne mu ci la wërsëgam ne moom la duggagul, bu ciy dugg mu siiw. Léegi nag su fekkee nag ku ñëw rek ñaanal bayra, nga bind bayra jox ko, bu dee 10 nit nga ko jox, kenn ci tombé, mais ñi si des ñëpp du ñu am bayra, dégg nga. Léegi nag kon su ko defee nit ki nga xamee ne nit ñi wax naa la ñetti xaaj lañ. Am na nit koo xam ne du am dara, dundam yëpp dafay sonn. Buy nit ñi di fayeeku 500 000, moom fu muy liggéeyee ci liggéey yi fay 10 000 ci lay mën a am, dégg nga, ak lu mu man liggéey nag, dégg nga. Kooku nag bu amee xam-xam, société bu mu mën a ne, mën naa am ku ñëw société moo lay formé, mais ku ñëw day yéeg niveau ci wàllu wërsëg, mais du yéeg, te da ciy ñaan ba sonn fekk lu am, fekk wërsëgam lay xool, ndax wërsëgam moo bëriwul wala wërsëgam dafay ralentir. Wërsëg buy ralentir, dégg nga, bu ñuy fay nit ñi weer bu dee ku nekk 500 000, te sa wërsëg di ralentir, weer bu ne 10 000 lañ lay fay, fekk sax gën leen a mën liggéey bi, gën leen a ëpp xam-xam, nekkal ki leen di former, parce que sa wërsëg day ralentir. Loolu bu dañut ñaanlul ci sëriñ yëpp pour nga avancer ci sa wàllu fay, doo avancer, parce que fi ñu war a jaar jaaraguñ fi, te loolu dafay dal ñu bëri. Léegi nag wax naa la am na koo xam ne du am parce que wërsëgam bëriwul. Am na koo xam ne dana am, waaye lu mu suturoo lay am, lu mu lekk, lu mu naan, du am sax kër. Am na koo xam ne nag mën naa am wërsëg bu bëree bëree bëri bëri. Ñett ñii nag ku ci ne dafa war a am sëriñ. Ki nga xamee ne du am, kooku mën nañ ko defal loo xam ne ci bidduwam day am, ndax ñaan day soppi dogal. Xam nga doomu aadama mu nekk ci biir yaayam ay weer, malaaka mi dana ñëw, dégg nga, bu ko defee Yàlla ne ko nangami fan lay dund, nangam mooy nekk wërsëgam, nangam nangam ba mu jeex. Wërsëg boobu nag boo sanan bu ñu ne 500 moom lay am ci dundam, dégg nga, xam nga 500 bëriwul. Am na loo xam ne foo xam ne bu fa jaaree wërsëgam day yokk. Loolu la ñuy wax yokk wërsëg. Wërsëg day yokk. Yonent sax wax na ci hadiis ne jokk mbokk dafay yokk wërsëg di guddal fan. Kon xam nga fan, dégg nga, waroon ngaa mën a dund, dégg nga, 40 ans di jokk mbokk, Yàlla yokkal la yeneen 20 ans wala yokkal la yeneen 30 ans wala 40 ans. Kon fan dañ koy yokk, waaye wërsëg it dañ koy yokk, dégg nga. Léegi nag su ko defee, su fekkee ne nit ki wërsëgam bëriwul te mu xam ko, mën na ko yokk. Mais su fekkee wërsëgam bëriwul, dégg nga, xamul ko, mën na di ñaan Yàlla ubbi wërsëgam. Ubbi sa wërsëg mooy sa wërsëg bu mu tag. Léegi nag ñu lay jox gàllaay yi gën ci gàllaay yi te mënoo ubbeeku, nga naan ñaan naa ba sonn, fekk sa wërsëg ubbeeku na. Li ngay jot lu tuuti loolu, loolu sa wërsëg, waaye du amoo problème mu ubbeeku wërsëg. Li nga am problème mooy sa wërsëg bëri, nga am alal, loolu nga am problème. Nit ki nag su fekkee dafa feebar te docteur bi ko war a faj dafay tâtonner, xamut feebaram, Dafay am problème, mën naa yéex a wér. Léegi nag kon su ko defee problème mu bayra, loolu dafa am koo xam ne jarul mu ut bayra, moom nitu bayra la, nature am bayra la, dégg nga, kooku jarul mu ut bayra, dégg nga. Am na koo xam ne nag nature am du bayra, waaye nag am na ñu ko sopp, am na ñu ko sopput, kooku dana bëgg lu yokk bayraam. Kooku tamit il faut mu xam ban nit la, dégg nga, ak ban waxtu lañ ko mën a ñaanal pour maanaam bayraam yokk. Am na koo xam ne tamit bu amee bayra dañ koy tëj kaso, buñ koy tudd rek mu tëju, mu tëj kaso. Kon kooku ndax bayra la war a ñaan wala avant muy ñaan bayra lu mu war a njëkkee ba nga xam ne buñ ko joxee bayra mu tëj kaso. Am na ci sangar yoo xam ne buñ ko sangoon nit ki tey balaay at, buñ la koy sang dañ lay wax ne balaay at da nga tëdd kaso, dégg nga, parce que bayra bi da ngay tëdd kaso ba pare mu soog a ubbeeku. Am na ñoo xam ne même ci politiciens yi dañ leen tëj ñu soog a am bayra. Léegi nag nit ki su xamul fan la bayraam di génnee, loolu it mën na am problème. Moo tax du nit ku ne daal moo war a am bayra.
Léegi bayre bi dafa war a am kaaraange wala?
Waaw, parce que bu fekkee ne nit ñi lay sopp, say noonang ci, say soppeŋ ci, te am na ñoo xam ne sopp gi ñu la sopp rek mën nañ laa dugal ci loo war a dugg. Léegi nag soo amul kaaraange anti lim la war a yàqal balaa ngay am bayre bi, dégg nga, bayre bi dalay dugal ci tuuxi duna, dalay dugal ci problème, mën na ci jaaree tëj ci buntu wërsëg yëpp, fekk nit ñaa ngi lay tudd waaye amoo dara. Nit a ngi fi am bayre, am relation, am xam kilifa yëpp, mais bu ndekkee du reer. Bayre bi lan la koy jëriñ? Kon bayra baax na, waaye bu fekkee ne dafa ànd ak ubbeeku baax na. Bayre yi dana ànd ak wërsëg, fekk du ànd ak jàmm. Benn ngay feebar foo toll, dégg nga, am kër, samp kër, am ay jabar, am njaboot, foo toll yaa ngi ci naqar. Léegi ban bayre lañ la defal? Bayre bi, bayre bu ne dañ ko war a seet bayre bi nag nga koy dundee. Ndax su fekkee ne bayre bi dafa ànd ak ubbeeku, nga mën a nekk ak sa jabar nekk bu normal, mën a nekk ak sa doom nekk bu normal, mën a nekk ak say famille, loolu mooy dund bu teey. Mais bayre bi nga xam ne nit ñaa ngi la tudd, dégg nga, bayre bi dafay jur sa xarit yi da nga leen wan gannaaw ndax dangaa siw léegi. Bayre bi dafay jur sa jabar da nga koy wan gannaaw dem ci yeneen jigéen ñi. Bayre day jur loolu. Bayre day jur nga nekk sàmba alaar, dégg nga, doo dimbaleeti sa famille ndax dangaa siw léegi. Doo fréquenté ñeneen, dana dem ka bayre dana yóbbu nii sax ba du présenté yaayam ndax yaayam dafa ñaaw par rapport ak xarit yi mu am. Bayre dafa garaaw. Léegi nag soo xamul, soo amul sëriñ bu xam ban bayre mu baax ci yow it, man nga am bayre fekk bayre baa lay yàqal.
Léegi si wàllu jaaru, da ngay defar jaaru?
Waa, jaaru dama koy defar, waaye du ñëpp laa koy defaral ndax nekkul ñëpp war a am jaaru. Gis naa ñu bëri na ñoo xam dañuy teg jaaru rek di ko publicité. Baax na, jaaru baax na pour nit ñi ut bayru, waaye du ñëpp war a am jaaru de. Am na ñu am jaaru te ubbeekuñ fii ci dëkk bi ak ci Europe. Waaw, dégg nga, du ñëpp war a am jaaru. Nit ku nekk daal dafa am ñaanam fu mu war a jaar. Loolu nag moo tax sëriñ du koy publicité marchandise, dafay waxtaan ci xam-xam rek.
Léegi bëgg nañ xam léegi kan moo war a am jaaro.
Kenn moo war a am jaaro, duñ ko mën a wax ci télé ndax nit ku nekk il faut ñu wan la numéro am, te numéro nit ñi bokkuñ, numéro téléphone yi bokkuñ. Léegi nag su ko defee jaaru du ñëpp ko war a am. Ki ko war a am nag bu ko amee dana ubbeeku. Waaw, bu dee ubbeeku moo ko tax a jóg. Waaye nag ki ko war am, ki ko warta am bu ko amee du ubbeeku. Te li may wax ñu bari tey dañ may oo di ma wax am naa 10 jaaru, def naa ci xaalis bu ne, mais manuma ubbeeku. Fekk boo xoolee mbiram du moom dafa war a am jaaru. Am na koo xam ne dafay sangu rek am li mu bëgg, am na koo xam ne dafay takk téere am li mu bëgg, am na koo xam ne kuris moo koy ubbi. Nit ku ne ak la koy ubbi. Mais jaaru bi moom man ko takk nii rek mu rafet, bon nga def ci musluwaay baax na, waaye nag ci wàllu ubbeeku, wàllu tàkk, loolu nekkul ku nekk rek jaaru moo lay ubbi.
Léegi ci wàllu rab, da ngay faj rab wala?
Waa rab danañ koy faj, dañuy faj rab, mboolem xeeti rab yi dañ koy faj.
Rab buy daanu. Mooy rab buy dóore.
Waa, déggoon wax dama ne leen mboolem xeeti rab yi dañ koy faj, dégg nga, mboolem xeeti rab yi dañ koy faj. Rab nag dafa bëri ñoo xam ne mën nañ, dañuy wax dañuy faj rab, mais seen faj amut suivi. Parce que kër gii ma dëkk def naa fi loo xam ne ku fi dugg di daanu da nga jóg. Ci masalan, ci misaal, nga ñëw dugg fi daanu, ma jox la dara nga jóg, nga fay ma nga dem, rab bi jàppaat la, aywa fajuma la di, dégg nga. Kër gi moom la rab mënta dugg am résultat. Su ko defee kooku continuer di faju, di dugg àll bi di faju, faju naa ba sonn. Bëri na ñoo xam ne loolu la ñuy def, loolu tuddul faj rab, dégg nga.
Beneen bi tamit, pour nga faj rab, il faut nga xam jinne yi, rab bi ko jàpp ban jinne la, ban xeet la bokk, ban famille la bokk, fan la dëkk ci àddina bi. Dégg nga, am na rab yoo xam ne da ngay waxtaan ak seen kilifa ñu baniki, du sarax, du wérda, du nàngam. Mais am na rab boo xam ne da nga koy forcer mu génn baniki, mais soo forcer mu génn baniki it, am na sarax yoo xam ne boo ko defut dana dellusiwaat ci moom, wala mu dellusiwaat ci ku ko jege, wala mu dellusi ci ku la jege. Faj rab xam-xami boppam la, ndax il faut nga xam ban jinne ko jàpp. Jinne yi naaw ñoo ko jàpp, wala jinne yi nga xam dañuy dëkk ci barab yi am sobe yi ñoo ko jàpp, wala jinne yi nga xamee ne dañuy àndandoor ko jàpp. Il faut nga xam ko, il faut nga xam jinne yi comme ni nga xamee nit yi. Su fekkee xamoo ko nag, ku ñëw nga jox ko benn saafara buy faj rab, dégg nga, mu jëfandikoo te du ko gis, loolu dafay indi beneen problème. Kon pour nga xam ne mën a faj rab dëgg, il faut nga xam rab bi, waaye tamit xam rab bi boo ko waree faj mu bànniki définitivement, parce que rab bi bu bàyyee ni il faut mu am fu mu dem. Soo ko utul fu mu dem it, bu demee day defaat. Moo tax xam-xam faj rab xam-xam la laaj. Waaw.